Directeur de campagne coalition la grande coalition citoyenne And Siggil Thiès bii nga xam ne président Abdoulaye Dièye mooy sunu candidat ci Thiès Est, Thiès ville, mais également docteur Djibril Sarr nekk ouest, sunu frère Ousmane Diop nekk commune nord. Donc tey dañu woote woon pour waxtaan ak askan bi, xamal leen li nga xamante ne moo xewoon démb, muy événement bi gën a rëy daanaka ci histoire politique bu Thiès, maanaam méga meeting bi nga xamante ne la coalition citoyenne And Siggil Thiès ak le président Abdoulaye Dièye. Président Abdoulaye Dièye, jeunes yi dañ ko def ci seen xol, dañ ko taxawu ci campagne bi, fu mu génn ñu mobiliser, fu mu toll nag ñu naan ko Waly Waly, mu ne dinaa leen indil Waly te du ngeen fay benn dërëm, ndax ñëwoon na fi waaye pay gi cheroon na, waaye xale yi ñu ci bëri mënuñu woon dem. Loo tax mu indil leen Wally Seck gratuitement. Bi mu ko defee aussi, man en tant que plénipotentiaire coalition citoyenne And Siggil Thiès, bind naa benn bataaxal jébbal ko préfet comme ni ko yoon santaane. Préfet bi ñu ko jébbalee, mu def bordereau, envoyé ko, maanaam jébbal ko commissaire central. Bi ma laajtee ba préfecture, ñun ma demal commissariat central. Ma woo commandant du corps urbain bi nga xam te moom la ñu imputé woon dossier bi, commissaire moom la ko imputé. Bi ma jotee commandant, mun ma: "Ah monsieur Mbaye, je suis désolé, waaye nag ñun lu ñu mën a ñëw." Man ko: "Léegi li tax du ngeen mën a ñëw?" Mu ne ma: "Non, manifestation politique du ñu ko couvrir." Man ko: "Manifestation politique, waaye artiste bi ñu woo, maanaam Yàlla may na ko bayre, nit ñi bëgg nañ ko te nit ñi daañu fa bari. Donc li jaadu woon mooy police, kenn waxu leen ngeen politique, mais ngeen ñëw assurer sécurité bi, ndax citoyens yi dañu am droit, yéen ngeen am devoir assurer seen sécurité." Mais bi ñu waxtaanee, ñun commandé wuñu police bi, commandé wuñu gendarmerie. Après bi ñu waxtaanee ak préfet, mu ne: "Ah, ñoom commissaire loolu la wax te ñoom mënuñoo ñëw." Man leen li fi sës nag mooy ñun ñu dem wuti suñu sécurité bopp, maanaam sécurité privée. Xam nga sécurité privée bokkul ak force de l'ordre. Lu ñu fa teew teew teew, am na spécialiste yoo xam ne ci boo ko jàngul du sax xam-xam, mën naa am ay jafe-jafe. Bi ñu defee loolu, ñun comme waxoon nañu xale yi, taxawaloon nañu matériel bi, Wally Seck déplacé matériel am, ñun ñu déplacé, installé suñu ay tribune, mobiliser suñu ay jeunes, mobiliser suñu ay femmes, population bi yëpp dégg ko, du ñu weddi suñu bopp. Léegi nag looloo tax bi loolu amee, ñu ne nañu ñu bàyyi ñu organiser ko. Bi Wally Seck ñëwee, li ñu ci gën a metti mooy ñaari way la way, gis ne affaire bi mi ngi nar a déborder. Abdoulaye Dièye nga xam c'est un homme responsable, ndax li ko ñoroon mooy bëggal xale yi. Kuy bëggal xale yi nag doo wut luy gaañ xale yi. Bi mu yéegee, wax na ak xale yi, xale yi kontaan nañu, waaye mu gis ne suñu bàyyee ay rëq-rëq mën na ci am. Te loolu responsabilité administration bi, responsabilité commissaire central bi, responsabilité ñi nga xam ne ñoom ñoo yilif police bi. Parce que tey li ñu jaaxal mooy Wally Seck ma nga ca Saint-Louis, jamono jii ñuy wax mu ngi tëgg benn méga meeting ak ministre Mansour Faye. Bi ñu gëstoo, ndax dara du umpe, wax dëgg Yàlla, gis nañu ne 150 élément ci waa der yi ña nga fa, maanaam police bi ma nga Saint-Louis di assurer même événement bi ñu amoon Thiès, police yu Thiès lànkal ñu ko. Loolu nag jaaxal nañu, parce que Saint-Louis dafa am police, commissaire central, dafa am préfet. Thiès aussi am commissaire central, am préfet. Pourquoi préfet ak commissaire central bu Thiès ne ñoom du ñu dem couvrir manifestation politique, ñi nekk Saint-Louis du ko def? Xanaa ñaari administration moo mooy couvrir ñu. Lan moo tax bu ko waa Saint-Louis mënee, maanaam commissaire bu Saint-Louis fi commissaire bu Thiès jàngee la jàngee, préfet bu Saint-Louis fi préfet bu Thiès jàngee la jàngee, ñoom fi ñuy génnee ENAM la, benn école la. Donc benn état la ñoom, benn administration moo am. Pourquoi kumba ndey kumba amul ndey? Waaye li xew nag mooy Thiès, waa Benno Bokk Yaakaar, waa Mburok Sow dañoo jàkkaarloo ak coalition citoyenne And Siggil Thiès, gis ne Ablaye Dièye mi ngi ci xolu Thiès waay, mi ngi ci xelu Thiès waay, ndax da ko fay liggéey, da ko fay jëf, ndax jëppi 5 at dafa liggéey alal boppam di ko jàppale waa Thiès, sonn ci nit ñi, di def social, taxawu élèves yi, taxawu étudiants yi, taxawu jumaa yi, taxawu jàkka yi, taxawu jigéen ñi. Thiès ne ko nag li nga ñu defal xam nañ ko. Mosu koo am ku dul Idriss Seck sax mosu koo am, ndax man yàgg naa di politique, man membre fondateur réew mi la, membre fondateur M6. Wally Seck bu déggoo lu mu leen wax, Wally fu ne la wër ci Sénégal, wër ci monde bi, nee na musuma gis bii mbooloo, mbooloo bi également musta am. Waaye li xew nag mooy Yàlla mooy xewal, mooy décider, moom moo jël Ablaye Dièye def ko ci xolu nit ñi, parce que Ablaye da ko fay liggéey. Loolu nag moo tax waa Benno Bokk Yaakaar dañoo jaxasoo. Yankhoba Diattara ak ñi mu àndal def nañu tout pour kii bi bañ am, nu mu tudd, méga meeting bi ak concert bi. Ils ont tout fait.
Mais Wally dafa nekk gor, pression bu ne subir na ko, mu ñëw respecter engagement am, ñëw honorer la jeunesse de Thiès, mais honorer également le candidat de la jeunesse, le maire Abdoulaye Dièye. Moom aussi jeunes yi kontaan ci moom, ndax dafa kontaan ci jeunes yi. Moom il est jeune, xam na bu baax li jeunes yi bëgg mooy Wally Seck mu indil leen ko. Loolu moom affaire privée am la. Xam nga ñun lu ñu intéressé woon mooy Wally ñëw tëggal jeunesse su Thiès, te def na ko. Maintenant nag bu ko neexee mu def visite privée, ñun moomu nu Wally. Wax dëgg Yàlla xaritu Ablaye la, am nañu seq nañu jàmm, waaye moom li mu wax fii la ñuy jàpp. Nee na Ablaye mii sama mag la, ku ma respecté la, te dama bëgg taxawu ko, jàppale ko, ndax xam naa ne ku bëgg waa Thiès la te ku am njariñ la ci dëkk. Combat bi moom daanaka gagné nañ ko ba pare, macha Allah, du ñu naagu, waaye gars yi jekku nañ leen. Ndax Wally boobu nga wax jaar na ci Yankhoba Diattara, damaa ragal Yankhoba Diattara jour élection bootul dina jël bulletin Andi Sigil Thiès bi def ko ci enveloppe votel ñu ko, ndax moom dafa nekk di toppandoo Abdoulaye Dièye. Abdoulaye Dièye mooy idolam, moo ko teree nelaw. Ñoom ñëpp sax moo leen teree nelaw, waa Mburoog Sow bi yëpp, wax dëgg Yàlla. Donc Abdoulaye Dièye aujourd'hui c'est l'espoir de la jeunesse, wax dëgg Yàlla. Kooku dafa am rek loo xam ne nii moo ko taxoon a jóg, wax naa ko fii keroog, dama koy répété waat rek. Moom da doon taataan xaalis ci Abdoulaye Dièye. Abdoulaye Dièye du guichet automatique. Ñun ñi ànd ak moom xaalis taxul, comme moom xaalis la doon xaar, te moom dafa bokk ci bétail électoral bi. Ñun nangu ñu jënd ko, moom daa am njëg, ñun amuñu njëg. Ñun suñu njëg mooy honneur, ñun suñu njëg mooy Thiès, avenir Thiès moo ñu tax a jóg. Ah mais bien sûr dañ ko jënd kay, ndax xaalis la doon laaj fii, joxuñu ko xaalis. Yankhoba dégg naa muy financé 200 millions, ndax Yankhoba dafa jaayoon suuf si ba am 2 milliards. Ku jël 2 milliards ci suufu Thiès nag war ngaa mën a neexalaate, war ngaa mën a jënd nit. Comme moom daa am njëg, ñu jënd ko mu dem. Ñun nag amuñu njëg, ñun milliards sax duñ jënd, ndax ñun conviction la ñuy demee, parce que avenir Thiès moo ñu tax a jóg. Donc tey te moo xamal ne chaque jour nit ñaa ngi ñëw, population yaa ngi adhéré. Am na ñaari délégation yuy xaar président moo jógee caravane recevoir leen. Bu subaa am na ñetti délégation yu taxaw. Noonu lay demee, noonu lay demee ba jour élection. Depuis le début de la campagne tey gis nañ ne wax dëgg Yàlla la coalition est en avance sur les autres. Wax dëgg Yàlla, y a même pas photo. Lay xamal mooy réew mi dañ daan def marée humaine, mais léegi réew mi Yankhoba moom rek ay taxaw ci oto bi ànd ak ay otom, kenn du ko topp. Bu dul mbooloo bi mu àndal ñu koy tàcc, benn Thiès waa du ko tàcc. Te Ablaye Dièye moom.
Gis nañ ñoom Mbow, ñoom Maodo Malick.
Non, xam nga ñooñu moom, wax dëgg Yàlla ñooñu duñu candidat. Man du ma wax ci Maodo Malick ndax du candidat. Abdou Mbow n'est pas candidat, il n'est pas candidat au poste de maire. Waaw, seen mbooloo de moom man mosuma koo ràññee. Man li ma xam daal mooy Idriss Seck moo daan gagné, te ñoom jëli nañu renfort Idrissa Seck indi ko ba Thiès. Bi mu ñëwee ba Thiès ba laajte ñun ko, boo génnee da ngay toroxal sa bopp rek, ndax waa ji gañ gars yi gagné nañ leen ba pare. Idrissa da laa lemaat ay bagages am delluwaat, ndax ñëwoon na pour renfort, waaye dafa jauger affaire bi, xam ne ah terrain bi nag ñun ñu ngi fi de, te ñu ngi koy xaar parce que moom du candidat. Loolay affaire bi. Bi mu ñëwee gis ne affaire bu dëgër na, mu deltuwaat. Moom dal suñu xel dal na ci. Man mii fa laa nekk, fa laay voté, man Modou Kane laay voté. Xam naa bu baax lan mooy réalité bi. Dama leen Cité Lamy, réew mi ñeenti responsable la fa dese, réew ñeent fukki responsable ak lu teg wala fukk lu ëpp 15 ñëw nañ ci ñun ànd ak ñun. Beneen ba boo demee ca ASC ba ñun leen àndal, boo demee ca groupement de femmes ya fa ne ñun leen àndal, la jeunesse de Cité Lamy ñun la ñu àndal, les populations elles-mêmes, ndax Diattara ñëw na fa caravane, affaire bi da nga koy natt rek ci baromètre, ñëw na fa campagne dafa yaraax. Ñun bi ñu fa ñëwee démb gis ngeen fuul ya fa jóge, macha Allah, ñëpp d'accord ne mbooloo mi génn Cité Lamy kenn mësu koo gis ci politique. Loolu it am nañ ko, comme ni Wally Seck waxee dem concert mos ta gis mbooloo mu toll noonu. Li Ablaye Dièye dajale kenn mosu koo dajale. Loolu Yàlla ko defal ak liggéey bu mu liggéey ci dëkk bi. Donc tey ñun pare nañu, te bureau de vote bu ne dañ fa am benn ñaari représentant, parce que sécurité bi mooy teew déjà ci bureau bi, dafa également teew ci centre de vote yi, ba benn tappale benn njublang du am. Ndax bu tappale amul, njublang amul. Comme Diattara moom li Idriss Seck waxoon, nañu promouvoir njublang xeex, promouvoir góorgóorlu xeex njublang. Tey moom Diattara moom ku njublang ci suuf boo jeekoo élection da nga koy njublang. Donc ñun nag duñ ko seetaan. Donc fi mu toll nii Ablaye Dièye bi nga xamante ne Yàlla def na mu góorgóorlu ba am li mu am bokk ak waa Thiès, tey waa Thiès dañ koo delloo njëkkal, moo leen teree nelaw wax dëgg Yàlla. Rek mooy ñun jàmm ñu tax a jóg, waaye encore une fois ñu waxaat administration nañu neutre, administration nañu tëggee njaaxaanaay, ndax ñun nag ay muñkat lañu, ñu ngi moytu coow, mais administration bi nañu nekk à équidistance. Loolu mooy dëgg.
Mënuñ ñoo xañ police di ko jox Benno Bokk Yaakaar. Te dégg naa sax ñu ne àjjuma ñoom Benno Bokk Yaakaar woo nañu benn artiste, dégg naa ko rek, amaguma ci certitude, bu tudd Pape Diouf, mais ñu ngi xippi suñuy bët di xool ndax force de l'ordre dina fa dem wala du fa dem. Bon, Wally jéem nañ ba sonn, dañoo mënta am, dañoo mënta am. Moo tax ñu waaw, ñoom jéem nañu sax. Xam nga Yankhoba moom comme suñu 2 milliards la yor, dégg naa proposé na 50 millions Wally, mais Wally moom daa feesal. Donc Yankhoba n'a pas de chance, il est rejeté même par les jeunes. Yankhoba sax bu indi woon Wally kenn du dem, ndax nit ñi bëgguñu ko moom. Moom balaa moo indi kenn daf ñu war a rembourser suñuy Thiès waa bu ne mu delloo la 10 000. Waaw, xam nga Yàlla day àtte. Kan moo yor administration bi? Du Macky Sall mooy président. Ñun ñu soxla force de l'ordre, kenn joxuñu ko. Waa Benno Bokk Yaakaar dañuy xeex ñu ànd ak Macky Sall. Loolu kay leer na léegi. Ñun candidat Thiès lañu. On n'est pas contre Macky, mais ñun bokkuñu ci mburoog soow. Non, xam nga Ablaye Dièye, liste citoyenne la ñu am. Ablaye Dièye a pris ses responsabilités avec d'autres Thiessois dignes yoo xam ne compétents, am seen dignité, am seen honorabilité. Ñu ànd ak moom taxawal li ñuy tuddee une coalition citoyenne nga xam ne société civile mi ngi ci, at ci nu mu tudd, artisans yi ñu ngi ci, nu mu tudd, coiffeurs yi ñu ngi ci, mécaniciens yi ñu ngi ci, citoyen lambda yi ñu ngi ci. Donc c'est une liste citoyenne, c'est pas une coalition politique. Parce que lii gox goxaat la.
C'est pas une liste parallèle.
Une liste Non, ñun liste citoyenne lañ yor.
parallèle.
Citoyenne kay jeexal na wax ji.